Lay xadaawul xaaji xayru xasisi ci waxul tawil la ko way. Wax ni boo ragalee sa waras jaxanama, wéerul ci kaaraange ak Sëñ Tuubaa, ci dëggal sa yaakaar, Yàlla dina fegal bépp xare ak bépp nattu. Fa imma xajosan xifta lus bi xajosihi xalay xada, fa imma xajosan xifta lus bi xajosihi wa kun faa xajosan toog fa kulla xajosi. Kon Sëñ Tuubaa moom dafay ñëw ngir aar doomu aadama yi, waaye nag indi fi lislaam ju sax nag, yoo xam ni ku ci tënku doo réer. Waaye nag suñ borom boole koog ñoo xam ne ni boole ñu baree baree bari, téeméeri siq ci genn ngunu, seeni genn bokk fu muy jëm. Loolu Sëñ Tuubaa kam. Ndax yonent yi fi jaaroon ñëpp a baax, Yàlla ku mu yónni rek def na ci yow ay jikko yu nit ñi mën a roy ci yow. Sëriñ Tuubaa moom it daa bokk ci ñu sunu borom yónni, ndax yonent yooyu ku leen fi wuutu du ñàkk Yàlla lu mu defal yonent yi mu defal la ko. Wa maa yefi muhjisat nabi yajusu fi karamatil wali, lu Yàlla defal ab yonent rek rafet na mu defal ko ab wàlli. Sëriñ Tuubaa wax ni man ñii ma àndal kenn amu ko ci ñi ma jiitu woon, te ñoom ñi ma jiitu woon lu ñu amoon am naa ko. Ndax gis nga ko fi musa am ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall? Gis nga ku mel ni ku am sëñ Daaru Asan Njaay, borom Daaru Muxti, sëñ Masamba, ñooñu xawaytu ma xawaawu saabi xoona waja ani xawmun muraafi xoona, sama àndaale yi kenn ci ñoom amuñu ko woon, te ñoom ña ma jiitu woon lu ñu amoon am naa ko. Waaw, Sëñ Tuubaa lu la may loolu muy tagg Rasulullaay.
Tagg rek.
Sama jagle bopp laa ci am ci tagg Rasulullaay yoo xam ni kenn amu ko. Ilaya xaada mat koo maa xaada minal xasaay ridan fan xaada. Amee naa ci tagg Rasulullaay loo xam ni ku dul man Sëñ Tuubaa mënoo ko am. Niltu bi maxtil muntaxa malam yekku ni xattu li xayri wa bi fustu bi kun. Bi mu jugee war a tagg Rasulullaay, da ngay dégg ni mu jiital suñu borom xasida Muxaddamatul Amdah, fukki way ak ñaar la def bunt bu nekk, mu doon fukki bunt ak ñaar. Mu jël aaya bi Yàlla tagge Rasulullaay, wax ko ni ko yaa gën jikko ci lu ma bind, way naka la ala xuliqin asimin, sa jikko gën a màgg. Mu jël ko, waaw ga mooy wasixtu, alif ga di aroomu, noonu la ko toppee ba ci mim gu mu jëg mooy malaktu bi rabbi mux jëral mooy wal yem mi. Waaye ma nga ci wax ni Yàlla wasixtu bi rabbil xarsi, man de maa ngi dëgërlu ci borom aras. Borom aras man mu daal di melal Yàlla sil juudi, Yàlla mi tabe, kuy tabe moo la gën a tabe ndax moo jox ñëpp ak tab. Man Yàlla la mu ni wal xafi day jéggale, koy àndal mu ni Rasulullahi maal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Soo noppee nag nooy def? Mu ni xanaa ma dëgërluwaat ci Rasulullahi mi Yàlla tànn nga xam ne mooy Muxtaar, wa sixtu maal Muxtaar yi. Waaw, nga xam ne daal di koy waat ci Yàlla moom Sëñ Tuubaa. Mag mu tal ni moom la lu ko jaral waat loola jar na ko. Billahi wax da woo ci moom rek lay dëgërlu nag. Daal di ñaanal Rasulullahi fu mu ko tudd def ko ñaanal alayhi salaam, man Yàlla ko Yàlla dool tedd nga. Waaye bii ci daraja yonent bi xat maa lax wi ci la Yàlla fare samay caaxaan, aw ma ay caaxaan. Lu mu la jural? Mu ni Yàlla dafa ma fegal mboolem ñaawteef yi, aw may ñaawteef, waxani bii su ah. Léegi lu mu la jural? Mu ni wali kaana bil mun a xéwal yëpp Yàlla jox na ma ko. Lu mu la jural? Mu ni ci la ma Yàlla selal la sama biir ak sama biti, wali xaada ixlaasan bii ci daraja yonent bi xat ma sax wi Yàlla far na samay njuum te man du ma juum. Sëñ Tuubaa ci loolul juum.
Waaw.
Mu ni sama mbind du ma ci juum. Kon Yàlla nañu waxtaane ko loo xam ni ki ko bind juumu ci, boo ko waxtaanee doo juum. Yaxi xilaamiyel xata wa sahwa, moo tax Yàlla daf maa fegal noon yi baaxin kafaaniyel xida wa lëhwa, man du ma fo. Gis nga Yàlla suñ borom ne dajale mbindeef yëpp ñu ñëw, mu ni wa nazaxnaa min kulli ummatin shahidan fa qulna haatu burhanakum. Bis booba maanaam roy yi mbindeef yi ñëpp taxaw, yuri di xet, suñu borom wàcc jant bi, kenn ku nekk mu seppale ca askan moom la yónni woon, xeet moom la yónni woon. Ne war na sax naa min kulli ummatin, dinaa seppi kenn ci mboolem xeet moo leen di seere. Sëñ Tuubaa nag nee na bu Yàlla defee loolu ba noppi, verbe bi Yàlla jëfandikoo muy baatu nasax naa bi moom la jëfandikoo, dina dajale waat mbindeef yëpp ban daje mu set meenu man kese, nazaani minal wara.
La ilaha illallah.
Kan moo lay sepp? Di nga ni mi kennal suñu borom, kan moo lay sepp ci mbindeef yi? Mu ni albaaxi minal wara albaaxil xaddim, Yàlla mi fi mujj ba noppi jiitu woon fi. Dégg nga, man bu ne Yàlla mi fi jiitu woon, weddikat yi mën nañ ko ni waaye Sëñ Tuubaa kon da ngaa wax ni kon yaa fi remplace suñu borom, yow yaa fi nekk. Moo tax mu ni albaaxi, Yàlla mi fi mujjoon, alxadim ci moo fi jiitu woon. Daa ni àllamahu mu xamal leen bi am na nii naka man Abdul Xadimu jaamu Yàlla bu liggéey Rasulullah. Kon Sëñ Tuubaa lu ko waaye waxal leen lu dul Abdullahi wa Xadimu Rasul yi tooñ nga ko. Moom lim tàmm waxal ko boppam loolaa gën ñu woowee ko ko, waaye kenn mënu la wax Sëñ Tuubaa mooy kan.
Suñ borom moo ñu waxan ca sóoratu Naxli, dama leen di wutal ay waruwaay ngeen koy war, wal xayla wala bi xaala wal xamira li tarkabuha, war a ko tax a jóg. Ay fas ak yii nii yëpp war a ko tax a jóg. Su ma noppee daal di koy taaral nag wasinatan. Bu ma noppee nag bind loo xam ne yéen du ngeen xam lu mu doon, weexul ko maa la tax la mun a nekk mooy Sëñ Tuubaa. Ma xamam Serigne Touba amul xaw su bu ñu ko may. Wa yaxlu maa la tax moo ne Serigne Touba la ñu Sëñ Musaa Ka waxoon. Te Sëñ Touba sax ñun mënuñu koo xam le. Koo xam ni bi ko Yàlla di bind, nee na bi ma suñu borom di amal di ma texeel, boobu Yàlla bindagul aadama mu njëkk ma, juróom-ñaari aadama la Yàlla yónni. Mu njëkk ma nag nee na boobu bindagu ko. Saxaadati xabla wujudil xalqi sabba saxa wa kuntu lii bi talxi. Yàlla saxal na sama texe ba boyal ma. Léegi nag aadama man sama maam la, ndax doomi aadama la. Koo xam ni ba ko Yàlla di amal nag sa maam mu njëkk ma bindagul ko, mënoo ko xam ne. Kon ab taalibe la buy wax ak mbokki taalibeem ci Sëñ Tuubaa rek.
Moo est-ce que ça va dépassé wut fi ñu ko tegoon? Ah waaw, ak bismillah.
Te palmarès bi gën a riis mooy nit ki fi mu amee ngërëmul Yàlla. Nee na bi ma koy am boobu Yàlla bindagul benn ruu. Ajabani rahmaanu xablal xalqi. Ñaata at la Sëñ Tuubaa? Mu ni 70 000 ans la. Sabbihiina alfa sanatin bil xaq. Wax ji nag day kawe, waaye boo ko waxee Sëñ Tuubaa mu ni man Yàlla ak Rasulullah rek ma tax di bind. Kon suraalewul keneen. Wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa li rasuli junnatan an kulli lah.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa ci boromam la nekkoon, ci Yàlla la nekkoon. Ñaari joxoñ yooyu la mus am. Bëgg gi mu bëgg Rasulullah, li mu ko jaral ak li mu ko jural, kenn musu koo jaral doomu adama, benn doomu adama. Nee na sàngaras bëgg yonent bi ci laa màndi. Sakartu min xumri mahabata nabii fala azalu fi sanaayi bi mët ni bi. Bëgg Rasulullah sax bu doon géej dama cee lab ba mënumaa génn. Xarixtu fii bahri mahabata rasuli wa artaji bii rida wal xabool. Maa ngi ci biir géej gi rek ndax bëgg yonent bi kenn gënu ma ko def.
Génn.
Neen def bàyyi na ngi jàmm.
Wokkatu bu tasee geesu.
Bàyyi na nga am mbaa jàmm la.
Foo ñu fekk defal ñu teraanga, macha Allah.
Waaw, loolu de wér.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla defal tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Da ngaa ñëw fekk nag ci waxtaan bu doy waar.
Maa la ko Père, xam nga yow sunu papa nga.
Expliqué ko.
Wér na, wér na, wér na.
Du sunu xarit. Te fu sunu bët xonqee rek, ci yow la ñuy ñëw.
Wallaahi, wallaahi.
Tey moom ba nu yeewoo café gu nu naan sax.